Baaraaka wax moom Serigne Souhaïbou du ma ko neel, mi ngi may seetaan.
Alhamdulilah.
Ma loolu nag sëñ am doy na sëkk adresse ci ab murid ku bëgg Serigne Touba.
Alhamdulilah.
Yàlla na Serigne bi nangul.
Amiin, amiin.
Serigne Moustapha wax na ko léegi ndeysaan, moom tamit di rek di mag ci Serigne Amidou, nuy jonjoon ak ci toolu Serigne Touba bi. Yaakaar naa États-Unis lañ mujj a gisante suma juumul, Detroit. Yaakaar naa muy borom xasida yu neex, macha Allah, yàlla na Yàlla wéral baat bi. Serigne Cheikh Mountakha moom tey ndeysaan wax na ko léegi, di nit ku baax, di taalibe Baye Fall, waaye itam fu mu yëkkati xasida rek sa xol seet te xam ne Serigne Touba Cheikh Ibra. Serigne Mouhamadou Serigne Moustapha Salih Sow, ku dégg turam rek xam ne wuy juram lu ne liggéey na ko ci yoon wi. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo exporté liggéeyu Serigne Touba bu rëy bii ci cinq continents yëpp, muy borom xam-xam rafet, Yàlla suñu borom dolli ay leer taas ci barkeem. Di ñëw nag Serigne Salih, taalibe borom daaru Babullah, di nit ku baax, di nuyu nag Cheikh Sarr ne ko fi, di sama mbokkum taalibe soxna Alima, di sant le team la Formose, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nax Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq. Tey na dama am mbégte ndax maa leen dalal. Kon nag ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Baye Zal, sëñ Saliou Khoule, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay.
Namoon nañ la nag ci plateau bi.
Maa ngi lay fay soxna Nene. Balaa may dem sax ma sant bu baax. Alhamdulilahi lazi alaman ixsaana maalam yaxlam. Gannaaw bañ ko santee moom mi nga xam ne mooy buur di borom te lu mënti doon moo ko dogal ci fépp. Moo tax ñuy ñaan rek Yàlla nañuy xiir ci wax lu baax ak di koy def. Ñi ngi julli ci sangu-sang yi Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Abdallah ma ca gëléem nga borom barrière or bi. Waaye nee na di santaat bu baax suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nga may ma rek ma nuyu sama buntu ci Cheikhul Khadim ak borom daaru, muy maam Thierno Birahim, mi ngi sikóor yi toog, xam naa ni sax mi ngi seetaan émission bi. Maa la raw 100 000 yoon. Xam nga grand plateau daf maa manqué woon. Naan wi dolli mar la émission bi te jarul sax may jaaraat ci ñëpp di leen siyaare, aajowu ko ndax siyaare nañ ñi fi nekk ñëpp. Waaye ñi nga fi dajale dañuy ñu bëgg Serigne Touba, ñu bëri ñu bëgg Serigne Touba nga fi dajale, te Serigne Touba dañ koy bëgg. Serigne Touba bëgg ko mooy lépp, kenn amul fayam. Ñi nga fi dajale ñi ñëpp dañoo bëgg Cheikhul Khadim. Waaw, ba tax na tey daal dañoo war a noos. Man gëm naa ni tey dinañ noos ndax ñi nga fi dajale moom. Waaw, tey moom damaa waroon sax toog sama kër toog di seetaan ndax xam nga jël daf maa yomb. Dafa wax lu am solo léegi ci président Bougane Gueye Dany. Xam nga teraanga suñu borom moo ko xamal doomu aadama ba li muy moom doomu aadama yëpp, lu mu ko ci sant rek am na lu mu ko ciy dikk. Boo defee li ma yóbbu la àjjana, boo defee li suñu borom moo xamal doomu aadama teraanga. Ba tax na kuy def teraanga doomu aadama yi dañ lay bëgg comme ni ñuy bëggee teraanga. Moo tax président Bougane Gueye Dany yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Maa ngi siyaare kulluxum fi mu ne nii daal nen ne guddi na te bu guddee ñu way borom guddi gi maa la ko daan wax. Nañu dem rek, damaa yàqamti, damaa bëgg a noos.
Kon nag dinañ noos, dinañ noos noos bu rëy tey. Saliou Khoule, daañ ko bàyyi seen loxo. Alors ci noonu rek ñu soobu ci waxtaan wi. Oustaz, xam naa suñuy waxtaanee quand même Cheikh Ahmadou Bamba l'universel, du ñu tardé, dañ ciy dem dugg ci directement. Donc ma bàyyi leen rek ngeen ubbi waxtaan bi ak suñuy gan.
Jërëjëf, nee na ñu ngi kontaan tabaarakallahu. Sëñ Hamidou, pour tënk wax ji doogoy suubu, kan mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul?
Jërëjëf sëñ Mohamed, maa ngi delloo ñëpp nuyoo ci kàddu yu rafet yi fi daje yëpp, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ndam yu bari yi nga xam ne nii da koo dëkke di ko tegale. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndam yi da koo dëkke di ko tegale, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, may ko mu yeggale, ndax baatub amirul muminin loolu la représenté ci kaw suuf. Di ko ñaanal bu baax. Léegi rek lañ may wax ne demoon na seet yónnee ci Cerno Madani Taal, yónnee fa addee ju bari, ñu di ko ñaanal Yàlla na ko gën a man. Di nuyu sëñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Abibu moom sëñ Mandumbe, koo xam ne kenn fekk ko ci man ndax taxawaayam ak jàpp ndalam ak fi mu ma teg, Yàlla na ko Yàlla taxawu, may ko mu yeggale. Di nuyu soxna moomi Kebe bu baax, moom Alaaji ñu ko Kebe, di ko ñaanal moom itam Yàlla taxawu ko, sàmm ko, may ko mu yeggale, ndax kenn la ci ñun te it taxawaayam ci ñun itam lu am solo la te weesuwul bëgg gi sëriñ bi rek. Di ziyaare baax monsieur le maire Ndiagne Diop, muy maire Bambilor. Léegi rek la yëkkati addiya ju bari jox ma ko laataa may ñëw fii. Barki démb yëkkati na ci suuf ak addiya ju takku jox ko Cheikh Ahmadou Mountakha, ne ko taalibe Cheikh la, waaye dama bëgg nga gën a ñaanal réew mi ndax réew mi yaakaar na la.
Di koo xam ne ku sagal commune am la, ku taxaw ci réew mi la, yàlla na ko yàlla taxawu. Ak sëñ Moustapha Fall Mourid Sadikh, sëñ Ibrahima Ndiaye transfert, sëñ Souley Diagne ak sëñ Lat Diop mi nga xam ne ñëpp xam nañu sama digganteeg moom, ndax sëñ Saliou xam na ko, yàlla na ko yàlla taxawu. Ak maître Baydi Mbay di sama avocat fële ca HLM, Baydi Muntaxa, ak Cheikh Ahmad Tidiane Ba, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, muy directeur am di kilifaam. Sëñ Mohamed, soxna leen ne sëñ Touba, bu ñuy wax kan mooy Cheikhul Khadim, dafay mel ni thème bi bu ñu waxee Cheikh Ahmadou Bamba l'universel, Xaaji Bougane Gueye bokk na ci Cheikh Ahmadou Bamba l'universel. Taalibeb sëñ Touba la, sëñ Touba la yaakaar. Investirul Amérique ni Japon ni Chine, local bi mu dëkk fi la investir, jël dooleem delloo ko ci réew mi, ba pare di wuyoo Cheikhul Khadim. Loolu l'universel bi da ciy dugg, ndax sëñ Touba ci réewam la defee lépp. Fii la tàmbalee, fii la liggéeyal yàlla, fii lañ ko exilé, fii la ñibbisiwaatee, fii la jotee ay ngërëmam, fii la décentraliser l'islam, fii la ko sama borom moomee, fii lañ ko denc, te ba tey mi ngi jariñ réew mi. Kooku bu ñu waxee l'universel, bu ñu la waxee ne sëñ Touba yegg na Russie waaye musu faa dem, sa xel dina nangu tem bii. Buñ la nee sëñ Touba yegg na Nations Unies, salle ba ñuy régler problème yi réew yi, bu àddina lëjee ca salle booba la ñuy daje, président yépp daje ñu régler àddina si. Salle boobee Cheikhul Khadim liggéey na ci exil, ci exporter l'islam, ba micro ba président yee taxaw fa la ñuy taxaw di tudd yàlla, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di jaajëfal Serigne Touba. Salle boobee sëñ Touba réussir na ko. L'universel Cheikhul Khadim yegg na ba Vatican. Soo demee Rome, li may wax mën nga koo xam, sëñ Mbàkke Mbub, sëñ Cheikh Mbàkke, ndax tey jàpp naa ne mbooleem kuy bokk ci christianisme nga xam ne tey taxawaay bu am mag lañ am ci diina ji, tey Serigne Mame Mor mu Cheikh Mouhamadul Mourtada yegg na fa indi islaahu zaatil bayni, te Serigne Touba exporté gi mu exporté islam. Sëñ Mohamed, sëñ Touba dafa wàcc ci réew mi te ëndaalewul tooke, wàcc ci réew mi te ëndaalewul tooke. Sëñ Touba mooy koo xam ne mbakkar feggu àddina si la, du mbakkar feggu Sénégal. Barki dem rek maa ngi koy wax ne sëñ Touba du local. Li tax du local mooy originalité am nag la topp ba local boobu feeñul. Originalité Cheikhul Khadim mooy sëñ Saliou, 7 at nga nekk ko ci àll te baatu français sax mënut a yokk ci say wax. Te gaañu ku ci dem Paris bu ñibbisee colo gim solo, boo taxawee aéroport ci ngay xam ku ne réew moom jóge. Ki jóge Arabie Saoudite abbaaya lay sol, ki jóge Dubaï noonu, ki jóge France dana takk seenu or gu ndaw ngir wan la ne Paris laa jóge, ki jóge Amérique dana solub jëngal mbaa mu sol dàll yu rëy nga xam ne kii États-Unis la jóge. Waaye Cheikhul Khadim, tisu bu weex bi mu daan sol, sukurus peñ ji mu daan jëfandikoo, wala fi saalum yi mu daan wax, gëm gim gëmoon yàlla, doyloo gim doyloo woon yonent bi, amul lu toll ni sarra lu ci tubaab bi wàññi loo xam ne ni mën nañu wax ne lii bi mu génnee ci 7 at yi la ko ëndaale. Cheikhul Khadim mi fi jógee 1895 amul benn woro ak Cheikhul Khadim mi fi dellu si 1902. Li tax ma ne li sëñ Tuubaa dafa wàcc te amul tooke mooy bi mu ñëwee rek dafa xam li koy xaar. Bala laa sunu borom a tegal aw yoon nga di ca jaar, lam lay njëkk wutal mooy ak càlla la. Danaa faral di wax ne xeetu Seex Anta Sàmb gi bu ñu lay tagg, buñ ne sama may diw moo taj xare sàngam, moo rey diw, moo taal dëkk sàngam, fa ñu mujjee dañ lay xas ndax dañ naan anamu ñu ne tubaab bee ko rey dëkk sàngam. Loolu xas la, parce que boo taggee nit ki ba fa ngay jeexale nga ne dañ koo rey dëkk sàngam. Waaye damay wax ne Cheikhul Khadim rek moo yeyoo jamono ji ñu toll. Xam nga foofu sax mën naa faa dugg ci sëñ Saliou nga koy wax léegi di ñu tooñ bi ñuy tàmbali. Mais réew mi munuñ fee ñàkk waxtaani sëñ Tuubaa, munuñ fee ñàkk waxtaani Cheikh Sidi Hadji Malick. Coow li ci bundub teen bi gaa yi amul baag la, waaye chaque jour nga gis politicien bu nekk ci télévision saagante ba jóg, journaliste bi atte leen ñu te réew mi tàkkul. Waaye ba yowmal xiyaam doo dégg murit bi wàccal diw, diw wàccal murit bi, doo ko dégg.
Parce que li tax mooy kenn ku ci nekk li nga nekk rek nga jàpp ne loola ca ngay mën a jariñu. Loolu du indi fitna ci réew mi, du indi fitna ci réew mi, du indi benn jaaxle ci réew mi. Te jàpp naa ne li am solo ci àddina mooy bu ñu leen waxtaanewul lan la ñuy waxtaane. Parce que gaa ñi bu ñu jàngee dañoo war a jàng des ci réew mi, waaye waruñoo jàng génn réew mi. Jàng génn réew mi mooy Oustaz Mohamed nga jàng ba ñëw ñu dala laaj nga naan soo demee Inde Mohamed Gandhi wax na ko ca téeram ba, te boo lijjantee leen bind yépp matul 10 kilos, nga bàyyi fi Cheikh Seydi Hadji Malick, bàyyi fi Serigne Touba, bàyyi fi Cheikh Maam Abdoulaye Niass, di jël référence ca ñooñu. Yow jàngi nga ñëw waaye génn nga réew mi. Kon lii la ñu am, moom la ñu mën a waxtaanee. La cay am solo rek mooy kenn ku ci nekk la ngay wax na am référence yu leer. Waaye nun ñi yaakaar Cheikhul Khadim, ndax nun ba yowmal xiyaam dara du dox suñu digganteeg yaakaar Sëñ Touba, ba yowmal xiyaam dara du dox ci suñu digganteeg wax mbaaxuk sëriñ bi, ndax li ñu koy waxal li mu waxal boppam ko ëpp. Ndax bi ñuy wax ne sëñ Touba mooy xalifa yonent bi alayhi salaatu salaam, sëñ Mouhamed Diatara ma koy wax léegi, li ni fer selu Cheikhul Khadim da ngay tàmbalee ci tudd nu sëñ Touba tudd Ahmadou ibnu Muhammad ibnu Habiballah. Ahmadou tur la woo xam ni ku di jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah di nga ci gis sa bopp. Mu dellu ba yàgg l'islam am problème, mu yëkkati loo xam ne maay xaadimu rasul fi sodaani, maay ram xarnu bi anin niiraani. Oustaz Mohamed, sëñ Touba soxlul campagne, soxlawul propagande, ndax moom bañ na ko ba muy tàggatoog mbokk yi Mbàkke Bari Jolof dafa wax ne na ñëpp toog néeg ma ma dem dellu si. Kooku soxlawul propagande, xam na fi mu jëm, xam na ki muy jëflanteel, xam na li muy am ëllëg, xam na ne dana dellu si. Moo tax soxlawul wéetal. Kooku soxlawul ñu koy propagande. Ku jàpp ne waxtaan ci télé mooy tax sëñ Touba am propagande wala nit gëm ko, xamoo Seexul Xaddim. Ndax sëñ Touba Sénégal gépp maasee ko gëm ko, intéressé wu ko, déedéet, taxul mu yokk ci moom dara. Sëñ Touba parce que bu doon loolu du génne Mbàkke Xewar dem di sanc Touba. Dëkk yi nga gis mu sanc ko yépp daw nit ñi la, ak daw li ci loxol nit ñi, ak gën a jege sa borom. Lii la sëñ Touba doon wut. Léegi nag àddina sépp daw wut ko, daayira sëñ Touba bàyyiwu ko fi. Amul menn mbooloo moo dégg ñu ne la sëñ Touba ko kere jox leenu tourné leen yéene daayira sàngam. Kooku su ko loolu taxoon a jóg moo ñëw, ndax 15 at la def njaareem di décentraliser l'islam, toj dëkk yi ko wër yëpp, dëkk boo xam ne ceddo yo ko moomoon, buur yi teg ko loxo, sëñ Touba ñëw sanc ca dëkk ba. Du ba yomal xiyaam doo dégg ku la ni sama dëkk maam sëñ Touba fa ñëw indi fa nitam, mu nangu dëkk ba, mu teg fa ñooñam. Déedéet, doo ko dégg. Non violence mooy Cheikhul Khadim. Parce que fii may waxee ak yow sëñ Mouhamed, Amérique am na problème ak Arabie Saoudite, ba Arabie Saoudite sañu ñoo dem ca réew Amérique ya di fa tudd yàlla, di jaar ci dëgg réew yi. Lu ko waral dañoo jàpp ne buñ ko defee mu rax leneen. Waaye Cheikhul Khadim lijjanti na ba lim bëgg a def l'islam ne wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu. Tey bu ko gaa yi di def ci rue 116 yi, waa Amérique ñoo leen di escorter, may leen ñu tàllal drapeau di wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah, ndax dañoo vérifier ba xam ne sëñ Touba mooy non violence. Américains yi ñoo ñu ëpp information, américains yi ñoo ñu ëpp sécurité. Ñun buñ ko xamul itam ñoom gëstu nañ sëñ Touba ba xam mooy kan, moo tax ñu nangu ko bàyyi privilège ko ci dëkk ba mu am ci dëkk ba ay wàccuwaay. Soo demee Washington, foo mën a dem ci biir àddina si, sëñ Touba am na fa dëkkuwaay boo xam ne ni la ko waral. Dubaay gii rek boo fa demee dañuy tere lépp lu jëm ci wàllum ONG, wàllum association ak yu ni demee. Waaye Cheikhul Khadim am na fa kër Serigne Touba Khadim Rasoul, ñu privilégié leen, may leen ñuy dundal màggalu Touba. Sëñ Touba nag, sëñ Mohamed, ñi xamul lan la, kenn rek moo nu mën a nettal nataalal Cheikhul Khadim mooy alayhi salaatu wasalaam, ndax da ko defoon reflet bi muy wut yàlla, nga xam ni see xeeñtuwul lu dul mbirum suñu borom, dafa xam ne il faut mu am raccourci. Raccourci bi mooy Seydina Muhammad Boo bëggee jege yàlla da ngay xool kim teg bët.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax damay faral di wax ne barki démb maa ngi koy waxtaan ak sëñ Mouhamed Mbacke moom sëñ Abdou Aziz, maa ngi koy ziare. Dama ko ne président de la république bu soxlaa Saliou Khoule day wax ne na ko mataar yi jëli tali bi nag bu ci benn oto daw, nañ ko évacuer ba mu leer, nañ fexe ba digganteem ak palais bu benn oto jàll. Su ko defee Saliou lu embouteillage bi bari bari du def 5 minutes ci yoon wi. Te président rek ko woode. Bu ñëwee toog président du ko wax yër dañ cam de, day wax ak moom i secret mu dem. Bi yàlla soxlaa yonent bi, yonent bi demandé wul audience, ndax boo demee ci table président di nga fa fekk 150 demande audience, kenn ku ci nekk bëgg président recevoir la. Waaye yàlla moo ne yonent bi yow man maa la bëgg recevoir. Yàlla moo demandé yonent bi ne ko yow dama lay recevoir, dal di koy yéegee. Bi mu koy yéegee boole kook ay privilège, jaarale ko ci ay dëkk ba noppi ne leen won leen ko Sama armée. Keroog bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam egsee ci moom, Jibril bi mu egsee naka sëñ suñ wax na ko min axsan nihayaati, bi mu egsee ba nga xam ne fii moom mënatut a jàll, sun borom moo tëggaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu mën a egsi ci moom. Yàllaa ko nuyu, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Ci la ko sëñ Tuubaa ne ko bi nga demee, bi nga defee sa rañaan gi, bi yonent yëpp dajee, yow yaay seen imaam, te ñoom ñëpp ci sa ginnaaw lañ jullee ca Isra wal Mi'raj. Dama koy wax sëñ Saliou chaque jour, la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaaxaw ko fil isra'i wal kullu qad salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ula, ndax wa fiika min al axlaaqi maa ajasal kulla. Kon nag léegi ta àll bi leer na naññi, ruuj nañ ko ba mu set. Damay ji nag ci la sëñ Tuubaa ji nafaftu bihi ardan hasaiduha safat alayhi talaama xayru muxnin yu makkinu nadafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu. Ñu ne ko ndax xam nga kan mooy yonente bu ne ah kay, nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyanun huwa al mustafa al muxtaara wa huwa al muayyanu nubuwatuhu xabla al baraya xaddin jalat lahu sabqu aynal jaddu fi tiini yuxsinu. Ñu ne ko ca nga yem, mu ne déet yow yàlla, sama digganteeg yow bis ni ki tey doxaleetuma ci kenn ku dul yonent bi. Laa tajalan na bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muxaddimi sanat. Bis ni ki tey sama digganteeg yow doxaleetuma ci kenn. Ci la ko suñ borom jox catalogue yonent bi, catalogue bi. Sëñ Saliou, sëñ Tuubaa buy expliquer alayhi salaatu wasalaam dafa am fu mu yem, dafa am fu mu yem, du yegg mukk ci biir. Suy nettali wa huwa ak xanaa xam ne wa huwa akmalul wara xalxan wa xulqan dahara wal mislu xattu lan yura wala yura fi siyami. Su ca sëñ Tuubaa yamoon rek mu doy sëkk.
اللغو دارت وسنته إنسى ربي أبين.
Man dama bëgg ngay jóg, man dama bëgg kuy waay lu mag wax rek jugal taxaw.